Ak équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ni kon dimanche bi ñu weesu ci la daal di amee ndam dégg daal di ca réew Maroc, Maroc gi nga xam ni moo ko doon organisé, jële fa sax ñaareelu kubam. Gannaaw bi démb kon daan na leen di sargal bu baax a baax ak kon neexal yu doon yoo xam ne njiitu réew mi jox na leen ko. Waaye foofee ca CAN ba, final ba ak fitna yu fa amoon waral ba nu tee fa ay supporters yi Sénégal. Loolee nag ilimaani jëwriñ yi, premier ministre Ousmane Sonko, génn na ci bataaxal boo xam ne mi ngi ko bind ci page Facebook am. Moom mi le daal di xibaar ne nguurug Sénégal mi ngi topp moomu le mbir bu baax a baax. Moom sax waxtaan na ci ak naataangoom ba nekk fële ca Maroc, di premier ministre bi foofee. Waxtaan goo xam ne nag lépp ci ak dal woona itam réew mépp ñu ànd ko dal, moytu bu baax a baax xarala yu yees yi ak yenn ci ay xibaar yoo xam ne dañ ko fay fésal muy yee fitna ak lu ci bari loo xam ne dara nekku ci dëgg. Ci boobule bataax itam ca lan jànge ni dinañu amal kon 26 jàpp 28 ci weeru janvier bi ab commission mixte jëmale ko ci ñaari réew yi. Ci moomule mbir la ñuy des ba tey, ndax xam ngeen ni Sénégal, FIFA gannaaw ba daan nañ koy artu, naka noonu CAF. Lii leen nag tax professeur Abdoulaye Sakho, nekk expert management du sport, ne nañ Fédération sénégalaise de football daal di jaaju waaj bu baax a baax ci wàllu yoon, te xam ni CAF bu noppee ci commission discipline bi dina am ay daan yu ni fésal. Yooyu la daan nag lu ci dul yoon waruñu ko nangu. Ñu teewlu ko ak RFM.
Man li ma ci mën a wax fi mu toll nii daal mooy que gàllankoor boo ko gis rek, boo ci génnee da nga war a def ay jéego yoo xamee ni daf lay may nga gën a avancé. Gàllankoor bi ñu nekk nii nag, man ci doon sama sago danañ ci génne loo xamee ni dana may footballu Afrique, dana may ki ñuy wooyee CAF, mooy Confédération africaine de football, mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk football bi, ñoom ñu mën a avancé ci seen ni ñuy yoree football bi, ci seen ni ñuy organiser compétition yi fi am nii. Parce que li ci am foofu daal doyoon na waar, doy waar ba nga xamee ni que ñun dañ ci mujjee ñuy jéem a suufeel sunu victoire bi ñu fa jëlee, te loolu dëgg du yoon, weekuñu ko fenn, wéeruñu ko fenn. Li mën a am mooy que am na benn jamono joo xamee ni footballkatu Sénégal yi kontaan nañu woon, ñu génn match bi. Bi ñu génnee ci terrain bi nag, am benn temps ñu woowaat leen, ñu duggaat ci biir terrain bi. Li nga xamee ni moo taxoon ñoom ñu mer mooy penalty bi ñuy sifflé woon boobu temps, ñoom ñu ànd ci, d'accord ci, bàyyi waa ji tiré. Waa ji nag bi mu tiré, bu dugaloon match bi fa lay yem. Yàlla def nag mbir mi duggul, ñu continuer match bi. Parenthèse la woon rek, mun nañu wax ni match bi sax taxawul, parce que arbitre bi nga xamee ni moom la ñu wooyee le maître du jeu, moom mooy yor lépp ci biir, moom may na nit ñi continuer. Bi ñu continuer nag, Yàlla may ñun nag ñun ñu dugal bi du boobu tamit kenn contesté wu ko. Ba arbitre bi sifflé, match bi jeex, lépp jeexee, ñu jox ñu sunu ko. Dama yaakaar ni que coow loolu war nañu may ñun waa Afrique ñu xoolaat suñu bopp, ñun suñu waa fédération, parce que li may gis nii li jëm ci ñag bi daal doy na waar. Dama leen di ñaan daal ñu jéem a préparé wu, fagaru fagaru ba nga xamee ni que lépp li nga xamee ni daañ leen ne yéen a ko def, ñoom daañ ci mën a génn, parce que daañu am ay argument yu leen yuy mën a wonee ni que ñoom liñ leen teg du ñoom. Parce que mbir mi dana dem boo moytul ci waa CAF yi. Waa CAF yi dañu am lu ñuy wooye seen commission disciplinaire. Bu ñu ko xoolee nag, mun naam ñu teg ñu ay daan. Daan yooyu nag la ñu bëgg, bu dee dañu ko war a teg, ñu teg ñu ko ci yoon, mais na doon loo xamee ni yoon lay doon. Mais buñ ko teg parce que tout simplement Sénégal neexu leen, wala ragal nañu Sénégal, wala bëgguñu Sénégal.
Maître Moustapha Camara nekk avocat sénégalais bu xelam màcc jëm ci wàllu droit du sport, nekk ca barreau bu Marseille. Moom sax mooy nekk suñu gan, dina gën a leeral milem mbir ak kon Sénégal ban taxawaay la ca war a am. Lu jëm ci dal gi ak xibaar yu ñuy fesal ci biir xarala yu yees yi te amul, di yëkkati ay fitna, loole CORED artu na ci, rawatina taskatu xibaar yi, ngir nag ñu moytu ko bu baax a baax. Secrétaire général bi Ousmane Dia lañ ciy teewloo ko ndongo ka.
CORED dafa génne tey communiqué ginnaaw match final Coupe d'Afrique entre Sénégal ak Maroc. Ñu ñëpp xam nañu fan la mujjee. Lu ñuy ñaax journaliste yi rek mooy nañu def ndànk, ñu bañ a génne loo xamante ni du xibaar yu dëggu. Bala ñuy génne quoi que ce soit, nañu vérifier, ñu xool, comme ça ñu bañ a jur fitna wala ñu andi ay tolof tolof ci ay ressortissants ñaari réew yi. Moo tax ñuy woo journaliste yi ci seeni doxalin ñu def ndànk, ñu saytu xabaar yu ñuy génnee, d'autant plus que léegi ak xaral yu bees yi, nit mun na fabriquer fii xabaar, nga foog ni xabaar bu am la, fekk nekkul dëgg, dañ ko fabriquer ni comme ça rek avec xaral yu bees yi ñuy wax intelligence artificielle.
Le tout te lu ñu seetlu nag depuis xew-xew bi amee ba léegi, xibaar yu bari bari ñu ngi koy wasaare fekk dëggul. Suñu moytul nag yooyu mun na andi jafe-jafe diggante ñaari réew yi wala mu jural ay yeneen nit tolof tolof tolof. Léegi nag ñun dañu génne tey communiqué pour artu média yi daal ñu def seen liggéey ni mu waree. Comme ça mu bañ a andi benn problème.
Assane Biram Diouf, Thiès la ñuy utali wax kon ci marché jën boo xam ni dañ ko fay ubbi yees, waaye nag doxalin ga mairie ba ñàkk cee gis boppam ba fii waral itam ñu am ci ab lël. Cheikh Anta Diop.
Thiès di waajal ubbiteeg marché bu bees bu ñu tabax, muy marché bu ñu mën a jaaye ay jën ak lëju. Ñu amaloon ab CRD spécial ngir waajal ko fii ci Gornance. Docteur Abibou Diagne di secrétaire général ministère des Pêches et de l'Économie maritime nee na lépp yemb na ngir ñu mën a amal ubbiteeg marché bu mucc ayib.
Remercier aussi les acteurs yi ñëw wuyu ci réunion bi nga xamante ne gouverneur convoqué na ko pour préparation yi nga xam ne pour ubbi marché bi, que ñoom ak équipe gouverneur vraiment ñoo tax ba tey ñuy wax ñu ngi inauguré marché, parce que taxaw nañ ci, liggéey nañ ci. Donc tey dañ fi ñëw pour wane ne importance bi région de Thiès am ci wàllu napp ci Sénégal, mooy dañoo bëgg population yi aussi di jot ci jën bu sell, jën bi nga xamante ne dina accessible aussi.
Docteur Babacar Diop di maire Thiès mi ngi dikk ci coow li am, nee na lu jëm ci wàllu gestion bi kenn mënu koo taxawal te dugaluñ ci mairie ville bu Thiès.
Yaakaar naa ni dina jafe lool génne ci loxo mairie de la ville de Thiès. Bind naa nag ay bataaxal madame le ministre, jox ko lettre yi, échange correspondance ak terrain bi nga xam ne ville de Thiès moo ko mettre à la disposition. Yooyu yëpp rappelé ko processus bi yëpp pour mu xam ko, fàttali ko ko rek. C'est vrai, amuñu réponse wax dëgg Yàlla, mais dama jàpp ni dafa xat rek, dama jàpp ni dafa bari liggéey.
Marché bi nguurug Sénégal moom moo ko financé woon ànd ci ak waa Banque mondiale. Lu toll ci 1 milliard 500 millions la ñu ciy dugal ci koppar. Tegam xeer bu njëkk bi ñu ngi ko defoon ci atam 2022 bi Alioune Ndoye nekkoon jëwriñ ji yoroon wala napp gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Thiès la ñuy jóge jàll Touba utali marché Ocass ba foofee moom daanaka fu neex waaye lal pëccëxoo ga fa am nag moo waral mairie ba woolu jaaykat ya, su ko defee ñu daal di weccante xalaat ba xool ban saafara lañ cay daal di andi. Pape Mbaye Diaw.
Marché Ocass, dox fa ak sa tànk ngir mën a accéder ci yenn cantine yi jafe lool. Fu nekk rek ñu daal di fay lal charrette yi, pousse-pousse yi, mu jaxasoo lool. Loolu nag Cheikh Awa Balla Jaxate yor kàddu commerçant yi di ko mettitlu.
Am na ñoo xam ne buñ bëggee génne seen bagage mënuñu koo génne. Marché Ocass ngay ñëw fekk ay saret gaare, may xont may ripaas, ñuy neefareeka saw ba ngoon jot ñu dem. Ñun commerçant yi dañuy tabax bâtiment, jël suuf ak xeer sotti ko ci kaw mbedd mi. Bâtiment boo paree doo ko tonni, da ngay dem ci marché Ocass ci digg tali ba ngay gis fa cantine buñ fa daaj, samb ko, bétonné ko, karole ko, mënti fa climatiseur.
Marchand ambulant yi ak tablier yi ñoom nag di xamle ne saa su ne dañuy sàkku ñu organiser marché bi, waaye ñoom li ñuy bañ rek mooy ñu jële leen fi. Seydou Gange moo nekk seen secrétaire général.
Te ñun bëgg nañu organisation, mais nag li ñu bañ mooy yëkkati déguerpissement.
Ak jafe-jafe yooyu nag, Abdou Lahad Ka, maire bu Touba, di xamle ne matuwaay yu bari jël nañ ko ngir organiser marché bi.
Garde-fou yaa ngi nii pour protéger tali bi. Ñaareel bi, commune bi préparé na 1500 cantines, dugal na ko ci budget 2026 bi pour moderniser marché bi, ak ñaari centre commercial yoo xam ne danañ ko tabax ci marché Ocass. Maal bi dañ koy démolir, boole ko espace boobu yépp, def ko 1132 cantines R+3. Fi banque bi nekk aussi ma centre commercial la loo xam ne plan bi pare na. Marché hebdomadaire yi nga xam ne 7 fan yi ci semaine bi.
Commerçant, tablier ak waa mairie ñoom ñoo jóg taxaw ngir fexe ba désordre bi nga xamante ni mi ngi am ci marché Ocass bi ñu mën ko faa jëlee. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Poroxaan moom marché ba dina doy lool lu jëm ci wàllu soble seeg pomme de terre bi, rawatina màggal gin fay waajal. Secrétaire général bu ministère industrie ak commerce tukki nemmeeku ba mu fa doon amal ci la porox ndolu itam artu ci ñi nga xam ni dañ fay jaay ay mbir yoo xam ni kenn waru koo jëfandikoo. Fatou Mbow.
Ci waajtaayu màggalum soxna Maam Jaara Bousso, yéen ci ay commerçant yu Poroxaan daal dinañuy dalal secrétaire général bu ministère de l'Industrie ak commerce. Lu ko wundu bokk.
Bokk na ci dal xoolaat marché bi ndax lépp daal dina yemb.
Soble waaw yomb na kay, pomme de terre tam yomb na waaw. Dugg na si marché bi, dugg na si bitig yi mag yi kay. Soble am na, pomme de terre am na.
DG ñëw na ak waa service commercial, constaté nañ, xool nañ, gis nañ ne approvisionnement bi baax na.
Donte ne am nañu ay commande yu nekk ci yoon bi, Seydina Aboubacry Sadikh Ndiaye nag di dalal xel yi ci denrées alimentaires yi, waaye it mu xamle ne jël nañ bépp matuwaay laata buñ ci jubloo ak.
Événement yu mel ni bu amee day baax ñu saytu wàllu dund bi. Donc mooy suñu tànk tey fii ci Porokhane. Entrepôt yi ma visité, magasin yi ma visité, gis naa fa stock bu doy. Naam sax ñoom it am nañ ay commandes yoo xam ne en cours yu war a ñëw, ñu fexe ba lépp doy. Donc may ñaan rek sama mbokk commerçant yi, ñi nga xam ne seen commande yi en cours exeegul, ñu accéléré ko.
Lu ñeel nag wàllum pomme de terre bi, moom mi nag daal dinay xam ne daal dinañuy geler importation bi, waaye it production locale bi dina dugg ci marché bi ngir gën a jàppale soxna yi.
Waaw, xam nga pomme de terre bi, dama naan sax sant Yàlla, parce que Sénégal tey production bi ñu def, dama naan couvrir presque at ba mu des 20 jours. Moo tax ñu ubboon marché bi, ubbi lu toll ci 10 000 tonnes la ñu bàyyi woon, parce que bëgguñu woon production locale bi nga xam ne dafa war a ñëw fekk fi production importée bi. Donc arrêté nañu importation li oignon, li pomme de terre, pour bañ production locale bi fekk leen.
Ay matuwaay yu mat sëkk daal dinañ koy jël bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ngir ñu amal ab màggalum Poroxaan bu mucc ayib. Secrétaire général bi nag di sàkku ci commerçant yi ñu bàyyee xel bu baax a baax marchandise yi nga xamante ne ñu ngi koy dugal ci biir marché bi. Li Fatou Mbow, Poroxaan, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Matam lañuy utali wax ci ñaareelu campagne bi nga xam ni ci waxtu wi lañ koy daal di amal ak ñi nga xam ni ñoo di producteurs yi ak jafe-jafe yiñ ci daal di jànkonteel. Loolee kon amal nañ ci seen biir ay waxtaan. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi ñu jeexalee ngóogum ceeb mi tukkee woon ci campagne bi ñu doon amal ci nawet gi, baykat yi fare ci diwaanu Matam fi mu ne seen ay gët ñu ngi soobuwaat ci campagne bi ñu dippee contre saison. Ñu jaarale ko nag ci programme bu yees bi nga xam ni kër gi di SAED daf ko tëgg ngir kon baral anam bi ñuy produire ceeb. Ñaareelu campagne bi fii ci diwaanu Matam, objectif bi moo di ñu emblavé 3000 ak lu teg ci ay hectares ci wàllum ceeb. Gannaaw itam tournée bi nga xam ni directeur général SAED amal na ko ci mbooleem délégation yi bokk ci dexub Sénégal gile, baykat yi ak ñi yore wàllu encadrement technique séq nañu benn bëccëgub waxtaan weccoo xalaat. Gën a fës ci programme ñaareelu campagne gi ak kàddu yi Mame Mbaye Diagne, mooy ingénieur bi jiite délégation SAED bu Matam.
Leçon yoo xam ne tiré nañ ko si ñaari campagne yi passé mooy ginnaaw xam ngeen ko si hivernage bi 2025 am na ay tool yu bëri dañoo amoon ay jafe-jafe, ndox mi dugg fa yàq fa. Producteur nee nañ aussi soxna nañ ndimbal pour ñu defaraat tool yooyu. Loolu defe naa ni SAED mu ngi si taxawaat. Si wàllum GMP aussi, donc il va falloir que service waa SAED ak les collectivités aussi, ñoom ku nekk jàpp si ñu gëstu producteurs yi pour que ñu mën a defar GMP yooyu. Wax nañ fa aussi wàllum financement, parce que ku wax mbay wax financement. Bi ñuy présenté sànq gis nañ ni taux de remboursement bi on est à moins de 90%. Ñu ngi remercier aussi suñu partenaires techniques et financiers, les projets et programmes, ñooñu nga xam ne ñu ngi jàppale producteurs yi pour ñu mën a am ay semences, mën a am engrais wala am sax ay équipements yi ñuy pomper ndox mi pour irriguer su tool yi.
Di ab ndaje bu yàgg lool bi nga xamante ni baykatu ceeb yi diwaanu Matam nag di rafetlu lool jéego yi nga xamante ni kër gi di SAED moo ko dëkkee, waaye itam di encourager lu jëm ci wàllu mécanisation ak jumtuwaay yu bees yi nga xam ni ministère de l'agriculture mu ngi wëy di ko teg ci seen ay loxo. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ak RFM kumpa jeex na.
Directeur régional des douanes bi fare ci bët saalumu réew mi tey ji daal dinay jiite ñu daal di taal nag ay produits yu bare bari yoo xam si nag dafa baaxul, nga xam si nag toll na ci 5 tonne, la ca ëpp di yamba. Colonel Cheikh Diouf moom mooy directeur régional ba, ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
5 milliards, ay faux médicaments yu toll ci 9 millions. Saisie yooyu, comme ni ma ko waxee, dafay wone benn mbir, dafay wone collaboration bu am entre forces de défense et de sécurité yi nekk fii ci région sud, maanaam douane, armée, gendarmerie, police, eaux et forêts, sapeur pompier, maanaam kuy sol tenue daal fii zone sud, dañu boolewu nekk benn synergie d'action boo xam ne dinañu permettre ñu faire face à ce fléau là nga xam ne mooy drogue.
Bi nga xam ne baaxul pour population yi, donc moo ñu taxatew fii tey. Waaw, mën nañu wax ne nag zone sud moom quand même bari na ay liñ fiy def saisie sinébar, parce que au delà de quantité yi ñu nekk ñii di taal, am na yeneen drogue cocaïne yoo xam ne def saisir nañ ko 386,5 kilogrammes yu toll ci 30 milliards 900 millions. Donc loolu boo ko xoolee day wone ne quand même drogue bi mu ngi circuler, mais quand même force de défense et de sécurité yi ñu ngi def lu ñu mën pour stopper ko, arrêter ko, fexe ba population yi diñ ci jot, parce que baaxul pour la santé publique, baaxul aussi pour la sécurité. Surveillance bi ci frontières yi moom dañ ciy gën a taxaw, ci jour bu nekk rek dañuy gën a mettre en place ay stratégie yu permettre koo xam ne yaa ngi bugg a dugg dugal fii produit yu bon yi ñu mën la arrêter, muñ ko nangu. Te yooyu moom ci la ñu nekk chaque yi ñuy jàpp ni. Waaw, région de Ziguinchor la, parce que boo xoolee direction régionale sud dafa couvrir ñetti région, dafa couvrir Ziguinchor, couvrir Sédhiou, couvrir Kolda, mais li ñu nekk ni taal nii tey subdivision de Ziguinchor.
Fatick, poste de santé bu Njaay Njaay, ñaar ñi nga xam ñoo fa doon liggéeyee, infirmier chef de poste ba ak beneen agent de santé bu fa nekkee, dañ leen a jàppoon. Ñoom ñi leen nag, kenn ki lañ ko doon tuumal moo di bañ a taxawu nit ku sonn lool, ka ca des ñu suul nit mu joxe ca ndigal ci lu mu tegul ci yoon. Jàppoon nañ leen, waaye may nañ leen bàyyim ne gëndiku. Aminata Goudiaby. Aminata Goudiaby yembagul jëm ci infirmier chef de poste bu Njaay Njaay ak agent de santé communautaire bi nga xam ni tey jii daan nañ leen di àtte ca tribunal bu Fatick. Ñoom ñaar ñi leen nag, ku ci nekk ak tuuma ba ñu la teg waraloon ñu dem ci kanamu yoon, waaye mujj nañ leen a may bàyyim neggandiku. Seen bu àtte nag ayu bés bi di ñëw la lépp di leer. Aminata Goudiaby.
Seen procès nag ñi ngi ko jàppoon àllarba ji ci tribunal grande instance bu Fatick. Dañ ko mujj dàq ba le 28 janvier bii di ñëw. Infirmier chef de poste bu Njaanjaay Wolof ak itam agent de santé communautaire bi, ñoom ñaar ñëpp am nañu bàyyi nëgëndiku gannaaw ba nga xamee ni seeni avocat ñoom ñoo ko sàkku ci juge bi. Infirmier bi moom ñi ngi koy toppee.
Ne xale bi ñàkk na bakkanam, mu delloo ko ay waajuram. La ñu ko topp ndax jàpp nañ ne dafa jalgati ay loi yoo xam ne moom la ñu tënkee lépp bépp nit ku ñu war a.
Lépp nag mi ngi jóge ci benn accident boo xam ni benn xale bu jigéen boo xam ni mineur la daf ci ñàkk bakkanam. Moom nag ab charrette moo ko mbëkkoon ci Njaay Njaay Wolof. Laata muy faatu nag jotoon nañ ko indi ci poste de santé bu Njaay Njaay Wolof ba ki nga xam ni moom moo di agent de santé communautaire bi jotoon koo faj. Ca mujjantal ga nag bi mu ñibbee seen kër la ñàkk bakkanam. Cheikh Seck moom mooy secrétaire général bu syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social.
Bu fekkee ni texte yi ñu bind moo adopté wul, ñu fexe texte yooyu ñu jëm ko changé, parce que tey jii gis nañ ni monde bi day évoluer. Yow di nga nekk ci benn village, ñu ne la am na koo xam ni ah dafa faatu, mais nag amoo sañ-sañ délivrer certificat de décès, alors que yow yaa ngi nekk à 100 kilomètres ci benn centre de santé boo xam ni, mais dañu am ay textes yu archaïque yoo xam ni depuis indépendance la woon, te le monde dafay évoluer.
Audience bi nag président tribunal bu grande instance de Fatick daf ko dàq ndaxte waajur bu góor bu xale bu jigéen bi faatu moom moo teewul woon ci tribunal ba. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay fajkat yu bëri jóge ci gox yu bëri yu nekkee ci région bu Fatick ñëwoon nañ ci tribunal ngir soutenir seen moroom yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale ko kaan ba kaaf ne Walid Regragui mooy entraîneur bi ci gën a xarañ.
Loolu la waa CAF wax ni entraîneur Maroc bi daal moo gën a xarañ Pape Thiaw mi nga xam ni moo ne coppet coupe bi indi ko fii Sénégal. Ñoom nag dañoo jàpp ni ci seeni kàddu bi lépp distinction tax ñu def ko moo di parcours, maanaam daal fi nga xam ne fa la équipe bu Maroc bi jaar ak Walid Regragui ci biir CAN, jëm nag ci wàllum pexe ñuy teg ngir football ak yeneen équipe yi ak lépp loo xam ni def nañ ko ci bilépp tournoi moo tax ñu jox ko entraîneur bi gën a xarañ ci li nga xam ne nag moo di Coupe d'Afrique bi nga xam ni Sénégal moo ko jël. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Oumar Aïdara, moom dafa jàpp ne li nu mel ay pexe rek yoo xam ne CAF moo ko teg, rawatina Patrice Motsepe ak i ñooñam. Waaye nag Walid Regragui mënut a fexe ba gën a xarañ Pape Thiaw mi nga xam ni moo jël coupe bi indi ko fii Sénégal. Moom nag manager FIFA la nekk itam consultant. Ñu déglu ay kàddoom yi nga xam ni dénk na ko RFM.
Loolu yëpp ci ay manigance u CAF la bokk rek. Xam nga CAF suñu sañoon Maroc gagné coupe bi, mais en aucun cas du ci statistique, du ci gestion des effectifs, du ci gestion des projets de jeu, du ci gestion des matchs la Regragui mën a rawee Pape Thiaw. Amul benn boo xam ne mën na ko ci raw, parce que match yi Pape Thiaw, parcours Pape Thiaw def, Regragui defu ko. Niveau de réactivité bu mu amoon ci banc de touche am ak apport tactique yi mu doon indi, Regragui daanaka amu ko woon. Soo ñëwee aussi ci résultat, Regragui mënu raw Pape Thiaw.
Donc lii yëpp c'est des manigances pour wane ni comme Maroc gañewul CAN bi, dañuy fexe ba képp ku amoon mérite keneen ñu dindi ko daal di ko jox ki nga xamante ne mooy doomu Maroc pour un peu soulager tey li nga xamante ne mooy tension bi jot a am ci finale bi. Donc ay manigance su CAF la, c'est des titres yoo xam dañ koy jéem a joxe pour un peu faire plaisir à cette sélection marocaine. Mais dans tous les cas, ñun, comme li may wax rek, ñun loolu yëpp c'est pas important. Li amoon solo mooy pour ñun Pape Thiaw reste le meilleur entraîneur. Pour man aussi, il a très bien réagi ci finale bi. Nu mu jot a réagir, dama ci ànd à 100%, parce que xam nañu ni su ko deful woon du ñu am ndam bi nga xamante ne moom la ñu am tey. Puis c'est un entraîneur qui est serein, koo xam ne gère na compétition de manière linéaire du début à la fin. C'est un parcours sans faute pour Pape Thiaw. Utiliser na ses 28 joueurs yi mu indi woon comme ni nga ko doon waxee. Donc entraîneur boobu mën na ko ñàkk jox meilleur entraîneur u CAN, parce que lépp lu ñuy laajte ci entraîneur moderne, Pape Thiaw indi na ko ci compétition bi. Donc gëm naa ni loolu ay caaxaan la, ay titre la yoo xamante ne CAF moo koy joxe. Dañuy def ay choix par rapport à d'autres raisons yoo xam ne c'est pas des raisons valablement sportives.
Mu nekkoon Cheikh Oumar Aïdara, manager FIFA ak itam consultant CAN bi. Ba tey, fédération football bu Algérie nag di xam ne ni CAF dal na seen kaw, dal di rëkk seen digg gannaaw jàppante amoon seen match bi keroog fukki fan si weeru janvier seen digg ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Nigéria. Confédération africaine bu football nag doon jàppoon ni ñi nga xam ne nag ñoo di waa Algérie seen taxawaay rafetul woon dara, ak itam yenn kàddu yoo xam ne ñu ngi ko doon yëkkati, moo tax ñu daal leen di daan, rawatina ki nga xam ni moo nekkoon góol ba di doomu Zidane di Luca Zidane. Moom nag dañ ko daal di suspendre ñaari max. Nga xam ne nag moo di Rafik Belahi, moom ñeenti max lay toog ak deux yoo xam ne nag sursis lay doon. Mu bari na itam koppar boo xam ne fédération Algérie bu football war nañ koo fay. Koppar yi mu ngi toll si 50 million ak 6 suñuy koppar, Serigne Saliou Seck.
Cey kaaf ñu wax ci jënd ak jaay joueurs yi, am na kon ay yëngu-yëngu ci footballkat yi Sénégal yi.
Ñu dooree ko ak ailier doomu Sénégal bi di Souleymane Faye. Moom nag mu ngi am 22 si ay at. Moom dafa daal di xaatim ab contrat ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Sporting Portugal fii ba 2030, gannaaw nag bi mu nekkoon deuxième division bu Espagne ak Granada. Moom nag dugal na ñaari bit, joxe juróom benn yoon nit mu daal di dugal si 19 match yoo xam ne nag daal na koy football. Fi mu toll nag dafa dem si Liga Portugal ak Ligue des Champions. Donc moom nag ñu ngi ko daal di tàggate si Galaxy Foot bu Dakar. Sa gannaaw go nag sa la daal di dem bitim réew. Lii doon itam, buñ sukkandikoo suñu natango yuy sport, loo xam ne dafay ñëw rek daal di koy sargal gannaaw parcours bu am solo bi mu def. Keneen doomu Sénégal boo xam ne nag moom dem na bitim réew gannaaw 6 weer yoo xam ne nag toog na ko joué ko ak gannaaw bi mu jàppante ak waa clubam di Valenciennes. Moom mu ngi tudd Souleymane Bass, daal nay am club bu bees ndaxte ñi ngi fi mu nekkoon ñoom dañ ko daal di libéré. Moom ab latéral gauche la, dafa daal di dem fi nga xam ne nag moo di Pau FC, nekk juróom-ñetteelu place bi si Ligue 2 bu France. Moom nag ñu ngi ko formé, Serigne Saliou Seck, si ak fàttali fi nga xam ni moo di Génération Foot, te itam bokk na champion d'Afrique U20 si atum 2023.
Boubacar, ñu daanele wàllu tàggat yaram ca Bambey.
Bambey nag foofule tàggat yaram bi ñu ngi koy def si wàllum l'école yi, maanaam daal ngir gën a soxaliwaat wàllum tàggat yaram si l'école yi. Inspection d'éducation bi nga xam ne nag moo fa daal di nekk dafa daal di organiser benn randonnée pédestre, maanaam ab dox bi nga xam ne nag liñ si daal di jublu moo di wàllum wér-gi yaram ak nit ku nekk mën a yëg jàmm si sa yaram. Yenn si élèves yi nag ñëwoon nañu bokk si boobu lépp randonnée, jóge itam si l'école yoo xam ne ñu ngi nekk si gox yu fasantikoo si bor boobule. Dañu ànd déglu kàddu yi Sophie Mar, mooy inspectrice de l'éducation bu Bambey, si micro Babacar Diouf.
Ministère dafa ne woon nañ relancer sport parce que dañ seetlu ko ne sport bi dafa commencé dee au niveau des écoles. Léegi mu ne woon nañ ko relancer. C'est dans ce cadre nag la ñu organiser randonnée bi pour relancer les activités au niveau des écoles et des établissements.
Sport, ban njëriñ la am ci wàllu enseignement?
Waaw, nee nañ un esprit sain dans un corps sain. Xaw ma nu ma ko mën a expliquer, mais xale bi aussi ci biir jàngam aussi dafa soxla sport, parce que ku wérul aussi mënoo jàng, te sport dafa bokk li nga xam ne day dafa bokk ci li sàmm wërgu yaramu xale. Donc xale bi buy sport, am na yenn maladie yu bëri yoo xam ne mën na koo fànq. Loolu moo tax ñu ne sport dafa baax ci xale, daf ko war a def à l'école. Moo tax aussi boo xoolee emploi du temps yi day am EPS ci école yi. Léegi gën a ñaaxaat jàngalekat rek ñuy def sport boobu ci école yi, parce que xale yi bëgg nañ ko.
Ñaata école ñoo participer fii ci commune bu Bambey?
Waaw, ñun bi ñuy xayma daal ne woon nañ école yëpp nañ ñëw participer ak collège yi nga xam ne ñoo fi nekk. Te boo seetloo, enseignant yaa ngi fi, directeur yaa ngi fi, principaux yaa ngi fi, élèves yi aussi ñu ngi fi, inspecteur yaa ngi fi, agent IEF yaa ngi fi. Daanaka communauté éducative bi yëpp teew nañ fi tey pour participer ci randonnée bi. Loolu yëpp nag ñu ngi koy rafetlu aussi, di leen remercier baax ci participation bi. C'est vrai que mënuñu à chaque fois di ko organiser ci commune u Bambey. Mën nañ envisager aussi beneen année ñu dem ci beneen commune organiser fa randonnée bi, et je sais que buñ ko fa organiser aussi, ñoom ñëpp dinañ génn comme niñ génnee fii.
Sëñ bi, ñu jeexale ak wàllum football bitim réew, Ligue des champions. Galatasaray daal di témbo ak Atlético Madrid, ku nekk dugal sa morom benn bal. Doomu Sénégal bi nag de Ismail Jakobs moom di jóge fi démb daal ne football tey jile mu ngi dugg daanaka bi jongante bi dese li nga xam ne nag moo di 10 simili. Jamono ji may wax ak yow nag, Bayern moo dooragum Union Saint-Gilloise 2 bal si dara. Ñu ngi football lu toll ak 65 minute. Marseille itam, Liverpool moo ko fekkee gum si dëkkam, dugalagum ko 1 bal si dara. Chelsea ak Pafos, kenn dugalagul sa morom. Slavia Praha ak Barcelone fi mu toll ni ñu ngi jongante, Barça moo amagum 3, Slavia Praha am 2. Juventus dooragum 2 bal si dara waa Benfica. Atlanta ak Athletic Bilbao, ku nekk dugal sa morom benn bal. Newcastle ak PSV, jamono jile anglais di waa Newcastle ñoo mënee gum 2 bal si dara. Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Boubacar Dieng, ci faram-fàcceek xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Tur bi dañu koy door ak jàppante yi amoon ci finalu Coupe d'Afrique des Nations 2025 bi doon am ca Maroc. Ousmane Sonko di ci dalal xel yi jëm nag ci 10 supporters sénégalais ak juróom-ñett yi nga xamante ni ñoom la si jot nag teg loxo ba placé leen ci garde à vue foofee ca Maroc. Moom premier ministre, ci page Facebook am la daal day xam ne ni kat ni gouvernement bu Sénégal mi ngi topp nag situation supporter Sénégal yooyee nga xamante ni ñoom lañ ci daal dee teg loxo, ànde ko ak autorité consulaire ak diplomatique yi nekkee foofee ca Maroc, te boole ci tamit di ci déggoo ak gouvernement bu Maroc jëm ci doomu Sénégal yooyee ngir xool ñuy def ba nu bàyyi leen. Ousmane Sonko tamit woote it ngir ñu daal dee teey ci lenn ci ay photo ak vidéo yoo xamante ni ñu ngi koy siiwal ci réseaux sociaux yi, te mu jàpp ni du lenn loo xamante ni méngoo na ci ak li daal dee am. Seneweb dolli ci it di xam le ni sax moom premier ministre war naa gisee ak naataangoom bu Maroc ca Rabat niki 26 jàpp 27 ci weeru janvier gii. Mu doon ndaje moo xamante ni day aju nag ci 15e commission mixte bi dox ci diggante ñaari réew yi. Waa Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie dans les médias di woo nag journalistes yi ci Dakar Actu ngir ñu xool bu baax a baax anam gi nga xamante ni noonee la ñuy xibaaree nag ci mbir yu daal di aju ci pëccëxoo mbaa jàppante yi amoon ca Maroc. Ñoom waa CORED di dellu nag di gën a ñaaxaat journalistes yi ngir ñu segg seggaat boole kook vérifier nag bépp xibaar boo xamante ni gis nañ ko ci internet bi, ngir fexe nag bañ a tàbbi ci lenn loo xamante ni luy féewale ñaari réew yi lay doon, wala sax mu dem ba aju nag ci wàllu désinformation. Ba tey ci lu aju ci féete gi ñuy féete nag ñaareelu Coupe d'Afrique des Nations bu Sénégal, waa UGFM di xam ne ni kat am na ci concert bu ngand boo xamante ni Omar Pène ak Super Diamono des na ko may nag askan wi niki aljuma ji ca place de Obélisque bu Colobane. Kii di entraîneur bu Maroc di Walid Regragui, moom waa CAF tànn nañ ko nag mu nekk entraîneur bi gën a aay nag ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Waa Sénégal ñu joxe nag bi la xibaar dolli ci it ni ci lu aju ci 11 type bu tournoi bi, am na ci ñeenti joueurs Sénégal yoo xamante ni boole nañ leen ci. Waa Amérique di wéy di gën a tëju nag ci lu aju ci wàllu immigration. Seneweb di xam ne ni Washington jël nañu dogal nag daal dee ajandi visa d'immigration ñeel 26 réew ci Afrique, te Sénégal ci réew yooyu la daal dee bokk. Mu doon nag dogal boo xamante ni ci àdduna wërngal këpp mi ngi soxal 75 réew, te ci àllarbay tey jii 21 ci la daal dee entrée en vigueur. Mu nekkoon leen indiloon ci tour web bi. Jërë ngeen jëf.